Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërëjëf jëfati. Salaatu ak salaam ala rasulillah Seydina Muhammad noorul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi noorul kawni wa sirril wujuudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Salaatu wassalaam ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di ndokkeel ay sahabaam, sama tooma Abubakarin wa Umar ibn Xataab, Usmaan ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Des na nag ay ñoom Subayr ak gaa yooyu, ñoom Jaafar, ñoom Talab yëpp ñu ci kanam. Waaye di nuyu min Aadama ila Isa, di leen nuyoo ci Yonent Yàlla Muhammad. Seexul Islam moo wax ne wa kullu rasulin naayibun an nabiyina wa axir maktuum wa huwa muqaddam. Kon Yonent Yàlla Muhammad ñu ngay nuyu moom kenn kot yoon yow feeñee ci biiram. Taaqara baxda wa huwa muqaddamun. Bàyyi ma ne fa diddun bi diddin xayral qalb wa lubba. Seydina Muhammad su ne mooy noonu ijaad yi. Lan mooy ijaad? Almu ijaad mooy lan? Wala mooy imdaad yi, luy almu imdaad? Wala nga ne is imdaad yi. Ba mu feeñee Makka la nekk ijaad, waaye romb na loolu. Ruu ci yaram mooy ijaad. Te ruux bi daa bon yëpp ki la ko bël tuuf kalla ko mooy alamul ijaad.
Yaram mi ko recevoir mooy imdaad. Kan mooy borom yaram? Waaye istimdaad yi kooku mooy Cheikh Islam Ibrahim Niass. Kooku moo feeñ fii Sénégal, nekk der bu ñuul kukk, te mooy cosaan. Der bu ñuul bii tey feeñ, ay xeet ko, te pourtant mooy cosaan.
Dëgg la waay.
Gars yi jàngale tubaab naan l'Afrique la berceau de l'humanité. L'Afrique la berceau de l'humanité. Te Afrique lan lañ? Ay nit ñu lan lañ? Ñu weex. Non, cosaanu xam-xam nag ma nga feeñ ci ko weex. Digg xam-xam ma nga feeñ ci ku xonq. Waaye jëmmi xam-xam mu ci ku ñuul kukk. Ki nga xam ne mooy jëmmi xam-xam yi, kooku mooy nit ku ñuul ki. Tey ñuul mooy cosaan. Gis nga bëccëg dafa weex, mais pourtant guddi mooy jiitu bëccëg.
Dëgg la Njaay.
Te ba demee Alxuraan maanaam wala lu sabiq mu ne guddi ak bëccëg jiitu antu. Te léeg-léeg bu dee saxir la, guddi da nekk 13 heures de temps, bëccëg nekk lan? Léeg-léeg bëccëg nekk 13, bëccëg guddi nekk lan? Kon lañ lan na wala lu sabiq na xam. Question la. Lii fekk xamoo Yàlla mën a xam na la. Soo xamee taw yonent Yàlla Muhammad fu mu dewal ba fekk mu ba fa mu yem. Xaw ma Cheikh Tidiane parce que xam na wala lu sax ba ñoom ñaar ñoo fi nekkoon ci asal ba léegi. Wala war ko kàppati yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane ñooy jëmmi am gi. Man su ma gisee ku feebar, ku man ni ba inga Cheikh Tidiane, ma demee tiit. Ndax Cheikh Tidiane laa xanu cosaanam, cosaanam billaahi booba cosaan amagut. Ndax moo wane kuntu wali aadaman wa Aadama di Abu Basar. Te Aadama aussi du Abu Basar. Aadama ci li ngeen jàng ci arab, seen njàng moo tudd Aadama Abu Basar. Aadama du Abu Basar. Très bien. Abu Basar mooy Seydina Muhammad. Luy basar du yaram, kuy bàyyi yaram.
Hibbil basiru
نذير المصطفى أبي العلائق من زال به.
Xam nga seen islam nee na moo xam basar. Dafa ne Muhammadun basarun wa laysa kal basari fi haqiqi wa rabbi taxasuma.
محمد بصر وليس كالبصر في الحقيقة وربي تعصما.
Ñaar ñooñu nag, bu dee zahir la, kii mu ngi juddoo Makka, zahir laa wax nag. Kii mu ngi juddoo Aynu Maadi, zahir laa wax. Tey ñoom ñaar muñu teqali ko. Yéen ba nekkee Makka di oote, Seetal moo la gunge. Te bi nee Fass tamit, yoon sax muy gunge. Bi nee Sénégal dajee ci biir
Allahu akbar.
Moo tax Alxuraan mu ne saani jàpp ñaar ngo, isnayni beneen ñaar, ishuma beneen ñaar, fil xaagoo dugg. Bare sidi alal ñaar ngo, ramsutu ñaar ngo, wa sirruhu ñaar ngo, wasaaru sirru ah sirru asal.
صل على الاثنين رمزة كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر أصلي.
Moo tax yonent Yàlla Muhammad dafa toog ci barab nii di waxtaan. Cheikh Tidiane toog, ñuy waxtaan, man ñoom ñaar ñuy waxtaan. Ñu ko saajul bi am day kulli xadim. Déedéet, maa ko téye, maa ko freiné. Xam nga oto boo freiné muy dem day saar. Ah, fas boobu la am nag du ma am moom may ay am de. Yonent bi ak Seetaan toog di waxtaan. Ak na ngay dégg. I karka yaa ngi dee de. I karka ñu ngi dee ci wax ji. Te billahi laa ilaaha illa huwa, su ma ne may fen Yàlla alal ko fa toog. Yonent Yàlla Muhammad dafa toog, Cheikh Tidiane toog, ñuy waxtaan. Te kenn ku ne am lu wax.
Seetal mooy njëkk a wax. Moo ne yonente bi anta abu ruhani. Yow yaay sama bàyyi ruuxu gi. Waaye yow tamit moom jismaani yaay sama doomu yaram. Waaw, léegi nag yonent bi jur seetaan, seetaan jur yonent bi. Lan mooy suñu borom ci loolu lan may lay? Yonent bi jur na Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane jur yonent bi, te hadis bii ma ko wax. En tout cas léegi nañ dem ci asraar yi. Ahadiya kum jur, kuy ahadiya comme kum jur, kuy wahidiya jur na ko. Ñoo ci abat kuy muhammadiya kum jur, ku ko jur kon anta abu ruhani moom la jismaani. Li dara mënu ko dindi. Ñaar ñooñu la bi ñëwoon aalam bi ki doon seet ñoom ñaar ñëpp billahi mooy cheikhul islam. Cheikh Ibrahima fi indi Sénégal daal ne ka nekkoon Makka ak ka nekkoon fële ca Faas, ñaar ñii man bàyyi maa leen boole. Ñu ne ko bi ma ne fa maa xattahu fi sharqi wal gharbi fukk fu nekk. Xoolal gars yi ñu ngay rek dañoo dee ñu ngay dëgg ak manding bu la neexee. Yonent ma nga dëgg ak manding, dëgg manding manding xaqaayiq jëm xadru fal pierre sanjun seetaan dëgg xadru xaqaayiq jëm feneen. Fon fon ñoom ñëpp ñu ngi réew jëm fan ila Makkata, Makka mooy tabax ba wala ba ca Kaaba ga penk amutul. Ay Cheikh Ibrahima leen lépp wala Kaaba ga ba ba ca Kaaba ga penk amutul. Feneen wala Kaaba penk am na. Ki taxaw fii fu mu jublu, ki taxaw fii fu mu jublu, kee fu mu jublu, kee fu mu jublu, kon fii Kaaba gi. Cheikh Ibrahim Nañ fi baax.
Ñëpp Abdoulaye. Wallahi.
Inkaar bàyyi wóoru. Inkaar Cheikh Ibrahim dans la.
Dansé la de.
Cheikh Ibrahim mooy Kaaba gu gi googu. Te Kaaba ba ngay war ñaata koy war? Góor ak jigéen. Kaaba ga ñaar rek ñoo koy war, góor ak jigéen. Kuy góor, kuy jigéen. Lu tax ruudu góor, yaram mooy jigéen. Ku ñu war xol bi, kuy xol bi.
أطاف ككعبتي بأنوار إحسان بالصدق توية.
Xam nga lii bi sukki tëwiyati. Léegi nag kon Cheikh Ibrahima mooy xol bi, te xol mooy doj, mooy doj. Te xol bi dafa am ku fa gis. Bu ne Yàlla ngay waxee, Yàlla mu ne ma xaj ma sama xaj ma sama fu ma xaj fu ma dëkk, Yàlla fa dëkk. Bàyyi na dégg yónni ba fa dëkk. Naa di wax yëpp bàyyi Yàlla dafa yow, Yàlla fa dëkk, bàyyi ma yónni ba fa dëkk. La in xaaba ankum fa innahu bi qalbi. Bàyyi wuy lii Yàlla wax lii mooy léegi ñoom ñaar ne ko ci faral. Soo faralee Yàlla bàyyi bàyyi safara nga jëm. Boo faralee bàyyi bàyyi Yàlla safara nga jëm. Te ñu ne bu leen jëmee taxaw ma leen naa fekk nga. La in xaaba ankum sal habibu fa innahu bi qalbi. Ay waay.
إن جاج الخلق ما زال الذي تتي وما وملك وسلطان ملوك
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Moo tax yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad amul xalifa. Dégg ngeen maam, yonent Yàlla Muhammad amul xalifa. Te seetee na ne xalifa am na, bàyyi na ne xalifa am na. Te bàyyi moo wax ne yonent amul xalifa. Waaw, waaw, mooy amul xalifa. Te yonent rek man yonent bi ci boppam amul xalifa, amul lu mel. Liir bi bu nee ba ne xale bu góor kuy xalifaam du xalifa bi mooy xalifa liir. Est-ce que ñooy ñaar lañ nag? Su dee ba nekk mag, est-ce que mag yi mooy xalifa bi wala kan mooy xalifa bi? Pourtant ka nekkoon liir moo nekkoon xale bu góor, moo nekkoon paa ci liir ba nekkee mag. Mu ilaahi naas, yàllaay xale yi. Ca Faas rabbi naas, yàllaay waxambaane yi. Ci Sénégal maliki naas, yàllaay paa yi. Waxtaan kulluhu albas jaasal muqassas Léegi lii lan la? Tey xoolal li ma wax nii nga jàngee da ngay firi te xamuñ lan la. Rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, li yàllaay xale yi, yàllaay wambaane yi, yàllaay bàyyi, xamuñ kan la te yàlla benn. Usalli amaami wa xalfi, lii mooy lan? Man maa ngi gis sama kanam xaqu mi taxaw, xaqu mooy yàlla, sama kanam xaqu la, pourtant nekkul ñaar ba léegi, xam nga nekkul ñaar wala mi war a muy jiitu la, waaye mi ne mu yàlla benn, yàlla ba mooy nekk ci ndeyjoor, càmmoñ, kaw, suuf, day bëri lool te bu yàlla moo fi ba léegi. Moo tax dama dégg benn waay muy inkaar tariqa tijaan naan li may def question gis naa ko léegi, laa ko lire léegi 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 li ma tëju maa ngi lire. Mu ne tariqa tijaan maa ngi def question, yéen de da ngeen wax ne ba ngeen di wës ba yéen sax daan teew, saxaaba yi teew. Question la pour tijaan yi, réponse Sénégal mooy répondre. Bu ñuy wës ba yéen sax dana teew, mooy kilifa gi, saxaaba yi teew, ay saxaaba yi. Loolu soo bëggee gis match de football baa ngi daw Sénégal fa la France bii bu 1-0 ba ca fa ca Japon ba muy daal Muhammad, waaye télévision des yëpp saxaaba yi taxaw ne te benn bii la te télévision ba léegi ne bii ndem atoo moo mel lii asma yàlla ndem tubaab rek moo mel lii, ndax yàlla moom lu mel nii. Lan mooy Isra ak Mihraj? Isra wal Mihraj lan la? Te Isra bi mooy jóge gën jógee Makka dem Baytul Muqaddas, waaye fu mu jaar mooy Masjid Aqsa. Lii mooy Isra, léegi luy Mihraj bi?
Nga gëm loolu.
Nga gëm loolu ba pare weddi lii. Nga gëm yonent jógee na ca Makka ci guddi gi ca lasta bi dem Baytul Muqaddas, daal di sorante weeru nag 2 mois la ci gëlëm. Nga gëm lii, nga may gëm lii, man weddi lii, yow déggu diine xam nga ne seen dëgg waay ñu koy wax waaye jógee na Masjidul Haram jaar Masjid Aqsa dem Masjid Aqsa. Loolu li muy firi liir balaa juddu fu ñu jógee Masjidul Haram, fu mu jëm Masjid Aqsa, fu mu jaar Masjid Aqsa. Moo tax bàyyi may Masjid Aqsa, bàyyi may Masjidul Haram, bàyyi. Bàyyi doo jur doom ji may Masjidul Haram. Naa la waxoon yaay ci boppam mooy Masjid Aqsa, mooy président bi. Doom xam nga ci boppam mooy Masjid Aqsa ak sori. Moo tax doom balaa juddu day daw lu sori. Soo paree ne ihraj lii may Isra bi, léegi ak mihraj bi xalaqatan mudaqatan ma ngay pompe. Ñoom dara jaa ngi lum baa ngay génn, ñoom suuf yaa ngay daw, ñoom bu demee fa la sax mën a put. Kon jeex na suma daa fa qaala xam sa aw na awa ila bi ma awa la ma gëm nag la ma woyu lan la yàlla lu mu yónni lan la ko wax mooy jëmm mi la ko jox. Cheikh Ibrahima yàlla jox yónni, yàlla ma yónni jëmm jë mais ko mele ya, mais ko tur ya, mais ko jëf ko jeexital, waaye ne ko wax ma yàlla nag ndeysaan. Waaye lii neexul di gaay. Yow bu fekkee damaa mën di ma may la ko, xanaa ma ne ko defal suba mais sama melo, mais sama tur, mais sama jëf, mais sama jeexital bari ne bu ma la na bàyyi ma. Waaye loolu dëgg la. Xam nga loo mooy lan? Neen neenu ginaar ci biir neen bi dafa am lu ñu tuddee bët jaune, am lu tudd baraam weex, am as ndox, am as ngelaw, mu ñeenti as.
Ba benn nen la.
Ci benn nen. Léegi ñu bëf ko mu def tëjal yi. Léegi nen bi ci boppam jël nga jëmmam jë may ko cuuj. Moo tax cuuj bu juddoo lu muy def day son son baa nga ne Wala weexu ma xaw a weex tuuti, weex baa nga ne ci cuuj ba xool ko baax.
baa nga ne.
Ah, nga gis ma am ndox, as ndox, ma am as deret, ma am as ngelaw muy nooyi. Ñeenti as yooyu nag la nen bi may cuuj bi ne ko nag bu la wax ne may nen nag bu la wax may la. Léegi nag wante nag soo bëggee am léegi nag nen fay demaat. Moo yàlla mu ne yonent bi: qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Nen nag mooy la muy firi cuuj. Cuuj taxaw ne yéen qul in kuntum tuhibbuna nen fattabi'uni yuhbibkum nen. Topp naa loo xam ne kon ki xam nen kan la, du mooy cuuj bi, te mooy cuuj bi kan lu may nen bi. Kon yàlla mooy xam ne yonent bi, yonent bi mooy xam ne yàlla. Yàlla moo xam ba pare yonent du ko xamal. Nañ xam, nañ gëm yàlla nii.
Cheikh Ibrahim dafa ñëw pour wane Yàlla. Li gars yi bañ a dégg mooy xam Yàlla mooy gis Yàlla. Cheikh Ibrahim dafa taw man li ma gën a neex ci wuy ba Baye, xam nga lan la? Baye wuyam dafa grammaire. Waaw, xayaalul sara. Nañ wax nañ taxaw fii arrêt la. Xayaalul sara. Ndax ceeneer moo rañaan ceeneer luy ceeneer lam bi am na ceeneer mu ngi jam moom mu ngi jam nii mënutuma gis. Ndax ceeneer bi la Baye di wax, bii la Baye di wax, Baye di wax beneen la. Xayaalul sara maxalla wala bu Kaolack moo mën a bëgg nit dugg Taïba. Ndax lu saay la gaay Kaolack dugg Kaolack dem dugg Taïba ndax lii saay la te pourtant am na. Waaw, am na de. Kaolack wàcc na tey bu yàgg. Kaolack wàcc na tey bu bay yàgg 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 yàgg. Moo tax bàyyi juróom tey bay seen wootee Kossy ñu ko nga gisee biir de bàyyi. Loolu mooy lan? Bàyyi mooy bàyyi. Waaye fu mu juddoo mooy Taïba. Doo ma suuf fu mu jëlee amee jalaal. Du góor gaa yi ñu dee ci Yàlla. Du Kossy ma xam Cheikh Tidiane Ngo moo doon ca xilaafam gën a taxaw ca mbir bàyyi. Léegi nag taxaw. Léegi nag bañ ko bëggee nëbb nag bàyyi mel ni kuy dee deelu. Mel ni kuy dee deelu. Ñu sang sang tëdd bàyyi nag déedéet. Isan sarrafa waaroon an daf fi jusuti baqiitu bi ahli liqaa. Danoo ba yàgg di ko sa waay man. Kon li ngeen suul du bàyyi. Moo tax yéen daal du dee, sifaan du dee, bàyyi du dee. Sa lay ko wax. Am naa lay. Gis nga yëri bi ma sol nii, yëri bi xam nga tey daa weex. Ak yi bas ba laa doon.
Beneen.
Daal ko moro. Daa xam ngeen. Kon léegi nag daa mu moro ba tey deewul. Léegi bu judd bi ma judd. Kon yéen sam ca Makka yére ba mu soloon lu summi ruuma ba ko soloon summi ko. La mu summi mooy yére ba loolu su Makka. Lay loo def fee na fas. Bu nekkee fas ba fas pare ba téye la taxaw mu gën a yére ba bàyyi laal suwa. Lii mooy lan? Moo tax asal ak abat ñoo fi nekk. Moo tax man Yàlla dafa toog sa asal daf dëggal yi xaq moo daal feeñ. Ñu doon feeñ ne Yàlla mu yónni ci yéen. Wala te bàyyi mu ne asal mooy abat, abat mooy asal. Te yéen mooy abat, Yàlla asal la. Léegi nag yéen doo ooyee ba liggéeyam jeex mu ne ñu ne mu yéen dee na dee dellu asal. Si abat wàccaat si tam nekk wàcc di abat liggéey yi wutu bëri moo ko doon ba tey. Cheikh liggéey liggéey ba liggéey bi jeex moom tamit mu dellu asal. Ñu ne du muy dee la mooy du dee mukk. Bàyyi ñëw ne ko abat. Waaw, bàyyi na ndax ba liggéey ba pare dellu asal ndax doo du ñëw abat di leneen du bàyyi. Aha kay mu ne asal yu abad. Nañ sant Yàlla ba te góorgóorlu xam ne dëgg la te Yàlla li bàyyi wax dëgg la. Cheikh Tidiane yi képp ku nekk Tijaan war nga am loolu nag lool.
Dëgg dëgg.
Lool laa wax lool.
Wallaahi.
Ndax nag dëgg la dama am loo bëri yërmande ndeysaan. Sénégal dañoo bëri yërmande ndeysaan. Ñu ngi tëj benn jaamu Yàlla bu ñuy wax Omar lan. Am na ñu may neex, am na ñu naqar ndeysaan ngir yërmande, waaye Omar Sall moo tooñ. Wala kii tooñ bàyyi tooñ yi. Loolu mooy dëgg. Ku ak dëgg xam nga lay wax. Omar Sall baaxul tooñ yi. Omar Sall yéefaroo na Cheikh Tidiane. Yéefaroo ko. Mais Seetaan yéefar la. Waaw, seetaan di bàyyi mboole ku nekk Tijaan. Ba saaga seen bàyyi. Ah, mais seetaan yéefar la. Mais yow la woon, yow la woon. Ah, mu ngi tudd lan? Ah, misal. Waaw, yow lii koo mën a wax nit en tant que Cheikh Tidiane yi ak sax ni bëri ay doom ci àddina bi nga ma ko wax lii yow ay doom Cheikh kër yow bay ñu tëj ko ngelaw pour nga ñu tëj. Maa sëñ bi itam pour waa kër wala kër mu ron way Cheikh Tidiane yi lu gën a bon ci àddina waaye di wax na ko. Te Cheikh Tidiane dafa wax ne dans dafa wax ne man sama taalibe mooy ko bañ sama noonu.
Waaw.
Bëgg sama sopp yi liggéey. Lii may wax Cheikh Tidiane ku bañ sama noon bëgg sama sopp yi liggéey.
Lii mooy sama Dëgg la de.
Donc sa télévis. Te loolu si ndax mën naa passé nga tax ci li nga xam ne bii jël micro wax ak ci dugg dugg nga ne Cheikh Tidiane majus loolu. Daraan soppi xaatir Algérie Lu ba lu ne boo ko Cheikh Tidiane tas na am ay doom yu baax te billahi lazi laa ilaha illa huwa yow na xam ak bi ñëm kay at yéen mooy Cheikh Tidiane. Dama andi bi naa bàyyi de ba bu ma daw saaga de danaa bi naa bàyyi balaa ma saaga bàyyi ko wax. Bàyyi des nee na bi min bari nuuri te min baru leer ga min baru leer ca Makka bi ko toogee dafay toog tool kaas da ngaa xam ne ko mooy Cheikh Tidiane.
بمنبر النور يؤتى الشيخ من كسرى يوم القيامة يرقى دون
Yow daal Cheikh Tidiane. Bàyyil boobu tuuti na bàyyi na ne Cheikh Tidiane yi moo leen ku nekk ci aalam bii di gis que ne ko Cheikh Tidiane yow saay saay nga. Bàyyi mu ne qabba Allahu unaasan qad raaw maa taraa xëy ma boobu bàyyi mu ne xalliha daal ma moom Tidiane.
الله ناسا قد رأوا غير كساني ما ترى من جمال غير محبوب التجاني.
Bi gën a garaaw bàyyi ma ne mahani Abil Abbas afnal mahani. Waaw, lan la bàyyi wax? Yow dégg nga arab di nga bàyyi ñu sumate àddina bi samp ci tan kese dafa ne maani Abil Abbas afnal mahani effacé nañ ñëpp képp koo maanaam sama efface na la. Te wax na ma shawqi sa mahani ya Abbas shawqi ya wa talbi.
يكون مناسبا حتى صرت سكران زاهية.
Bàyyi ma ne waqad xustu bahral xëy wal aqwaani wala mutawaliya ila rek qutb Ahmad Ahmad wa qasral sayada bàyyi nee na àqati siril kawni saani mutuy wa xaatimatul fadam samiya.
ببحر سره
Waaye xanaa bii seen ko aalam bii ñu nekk nii ku fi ñëw gan nga sa ñaar ga may Cheikh Tidiane. Aalam bi ku fa gan aalam bi aadama sa nekk gan la fi waaw fi la fekk. Xaqiqa nga bàyyi wax xaqiqati siril saani léegi muy on bi ci gabal la du almar wax saani mooy almas wa almar mooy Cheikh Tidiane. Aadama fukk fa la fekk aadama gan la fi, Xawa gan la fi, man mii gan la fi, ñi gan ngeen fi, kenn du ko fi day tukki. Aalam bii day ñëwaat ci escale rek mooy tukki nag. Maanaam am na fu ñu jógee gars yi, am na fu ñu jógee de, jógee nañ ci almar wax ni ñëpp nekk na fa ruu yëpp ñu fon dem daa war ngeen waaye amu foon taklif, amuñu foon taklif moo tax ngeen yëgu ko bàyyi na baa neexoon ba ëpp nelaw yaa neexoon loo bëgg mu ñëw doo sonn lii may almar wax. Waaye nag bi ñu ci almar asba nag léegi nag am yaram léegi nag toll amul léegi nañ def nag kon almar lan la amul taklif asba lan la taklif la. Léegi nag xaaral waaye mu ne ko nag almar wax lan la ko attajri min haysu nahnu min haysu nahnu ñu ñoo ko moomoon moo tax kenn du taklif. Xaaral asba bi min haysu huwa yàllaa ko moom moo tax ko defee ba defal lii ko defee yàlla moo tax fii yàlla moom te ñoo ko fi ñëw moo tax yàlla moom nag beneen ñoo ko moomoon moo tax ñu am fa am fa benn problème bi yàllaa ko moom. Léegi am na te bu ñëwee ah ñun ak yàlla ñoo koy bokk, ñu ne yàlla ñoo ko bokk ba fanaaw lay wax dama yàlla ba baxaw lay wax ma yónni kon ñoo ko bokk. Ku fanaaw rek dama yàlla sa baxaw ma yónni kon ñoo ko bokk, ñu yàlla ñoo ko bokk. Àjjana nag bi fa demee nag léegi nag yàlla de xaw a beru aljana nag ñu ay ci ur ay nekk jànkay nag dañoo muus waaye seen li ngeen lekk rek dégg sax ci àll ba da ngeen wax ne aljana képp ku fa dugg Ah, da nga am junay jabar, junay soxna. Ah, soxna bu nekk nga nag moom ci benn guddi, ñoom ñëpp, te kenn ku nekk yëg sa bànneex, yow yëg sa bànneex. Waaye yow noppil dëgg. Ah, ku ma xaar rek ma lay. Alaaxira àjjana benn jëkkër a fa am. Bu rey ne yëpp benn jëkkër am. Tolloo mi doon bàyyi benn jëkkër. Bàyyi mu ne warul mahaani fil qiyaami wa zawjuhunna Mustafa bil Mustafa nil na tafa. Léegi soo bëggee xam nga def, boo bëggee am xam nga def, ah, da ngay tax yonent bi Yàlla nag indi la jàpp na suspense affaire bi. Nee su jël bu jël ci benn yoon, mu jël ci ñaata? 10, mu jël 10, mu jël ñaata? Mu jël 100, mu jël ñaata? Jël junni nag sama dal moo yonent bi. Ah, kon benn benn la, 10 benn la, 100 benn la, junne benn la. Mooy loolu laa ko saa bat yoon Yàlla moom moom ni sa yonent moom moom nga dugg àjjana. Daa ko lii ne Yàlla bindee. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax, di leen ndokkeel. Te la bàyyi woon alhamdu mutlaqan. Suma salaamun ala muxtaari bashiril wujudi markazil asrari sulu sulu majmain xaqa bi ba qadar. Sëriñ nañ sa daal baax góorgóorlu. Li Yàlla maye, maye na ko ku mu neex, maye na ko fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Imma shakiran wa imma kafur. Yàlla may maye. Mbir mi du sa yaay moo ko sabul. Yàlla moo koy maye rek da koy Isa. Mbooloo mi dama lay xamoon man lii dama lay xamoon. Lii asaka la. Lii asaka ci mbooloo bi. Xam ngeen loolu. Le neuf sa asaka yi nekkat. Même le neuf bu ñëpp ñëwee ba pare mu nekkat asaka. Dama Italie, dama Italie rek. Boo demee Italie ñi nga xam ne juma boo jàpp ci léegi nga ko seen te mbooloo mi ëpp na yi. Dama France, dama Espagne, dama Angleterre, wala fu ne. Benn waay ne ma, benn waay dafa wax mu ne sama jaay la ma déggee na nga ne yow yaa uti ki yaa uti ki, yow lu tax demoo ak gàddaay, yow lu tax demoo fii ak fii? Ma ne ko jamono internet lañ may dégg da nga fàtte ma du bouger, da ngay toog ne Allah rek wax na lépp. Waaye loolu internet amagul. Moo tax bàyyi dafa juddu 1901, xam nga amoon gaal. Bi bàyyi juddu gaal rek moo am. Bàyyi di 1902 lu am terrain ay so ay oto yi am. 1903 nag avion naaw, moo tax bàyyi naaw. Li sikraaka ihtisaasu fa ruuhi bi jismi taa'iru wala na taa'iraani ci arab. Arab moom taa'ira la waroon wax. Biiru wa jismi ñaar la wax. Da ko wax taa'ira la waroon wax, waaye bàyyi mu ne taa'iru. Lu tax mooy taa'iru mufrad bi? Parce que xol moo képp ñaari ma koy taa'iru. Sa ko tax sax mooy sa xol. Waaye nañ sant Yàlla. Nañ gëm Yàlla bu baax. Yàlla mi maye, maye na ko. Xam nga boo xoolee bàyyi bëgg gi bëgg taal Muhammad ak nekk gi ko ne la mbëggee gi tuuti la dafa ne. Te nekk bàyyi yonent bi du fii. Fii la bàyyi di feeñalee, fii la bàyyi di feeñalee, waaye du fii. Démb la ca asal. Indi ni xamal luy firi. Njëkk a bare dem balaa muy mi daa foti njëkk ñu am na mbay sama xol ci bu ma yonent bi. Wala moom loolu indi nii te taw kii la de. Xamal bara yow hubbuhu suhul jinaani huwa akli wa sharabi. Xam nga akli ak sharab mooy lan? Mooy lekk ak waaw. Léegi nag pourtant boo ñu tuddee jamono asalaamaaleykum lu lay jox mais Yàlla waxul sarabi akli. Kenn ku am gan ci yow bu ñëw ci yow da ngay di jox boisson jox ko mbaa ndox. Yàlla waxul loolu. Akli sarabi kullu wa shurb la Yàlla. Lekk nag moom ngay naan yow mu lekk ba après mu jox naan kon mën naa naan, mën naa naan man xiif naa di. Léegi nag luy lekk ak naan nañ départ ci asal doo ko waaye mën a wëy huwa akli wa sarabi. Ca asal kuy akli kuy sarabi huwa diini wa jinaani muy ci abadaani ay bàyyi sama wëy li ma leen neex nag ruubu sin bi kuntu arju wasluhu suma jafaani masuxu jili jaaran adooni tuta dooni si biir xëy na hubbu taaxa fi jinaani boo ko yee du neexati gaa yi xam fu jëm ak lu ma dem. Saari man leneen la, saari man leneen la, saari man mbir yi mbir Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ngi gërëm Cheikh Islam, ñu ngi doxal aalam Yàlla bi.
Di gërëm doomu Cheikh Ibrahim yi, di gërëm njabootam gi, sët yéen ñëpp ay na gërëm. Xalifa bi nga xam ne moo laa biir Mouhamadou Mahi Niass Ibrahim, ñu koy ndokkee baax. Waaye man ñu gën a sama soppe de, sama xarit de, sama imam, imamul baraya wa musul atak wa këful anami ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ibn Seydi Aliou Cissé. Waaye ñu ngi nii encore topp Yàlla bi nga xam ne lu muy wër àll bi yëpp ko maama mu ne ko porte premier la bàyyi ñu koy mooy Bàyyi Cissé, nga xam ne ku baax, ku set, ku sell. Démb rek la ko jox lu rafet jëmee ci man démb démb. Waaw, démb rek moo tax ba daal kooku loo tege baax. Ñu ngi sant Yàlla baax. Sénégal ñu baax ñëpp bëgg nañ ko, ñu baax ñëpp bëgg Sénégal.
Jëlal lii waay.
Maa la wax nii in koy xarit nag amul problème, bàyyi ñu wax. Cheikh Tidiane ba léegi ñu koy saaga, Cheikh Tidiane ba léegi ñu koy saaga, ñu koy yiiturloo. Bàyyi des ba léegi waaye koy xeex xeexal fi waay yow ñu ngi saaga sëriñ bu dégg bëccëg. Cheikh bi nga mën moom nga gëm moo war nga laal suba ngoon wut sa affaire di wax nga di ko def ngir ndigalam, ñu ngay saaga doo tontu, loolu gàcce la. Bàyyi mu ne ku nekk sëriñ te waxuloo mbaam nga. Bàyyi na nee na képp ku laaj sëriñ waxuloo naka tam te tontoo ci loolu, yow nga def mbaam nga. Daa war nga ñu ngi saaga bàyyi bu dee bëccëg taal bàyyi fu ngay ne guddi ak bëccëg ñu ngi radu soxna ci ay wax ñaaw. Xanaa du ngeen toog ci lii kon nag sax ñaa ngeen yem léegi, kon sax ñaa ngeen yem te pourtant man sama yem maa xamul, da maa xamul. Barham Diop, Barham Diop radiyallahu anhu dafa wax mu ne bàyyi dafa toog ak moom di waxtaan moom yàgg, mu ne ko Barham gars yëpp nañ ma de, mu ne yëpp nañ ma toog, waaye nag Barham mu jël soo li bëri waaye mu ñëw rek xam lu mel. Barham ne ko ah, mu ne ko mu ngi mel ni ñaari gaynde faran ci benn koñ, gaynde bu góor ak gaynde bu jigéen. Mu ne xale yow njëkk yeewu na mag ñi ñëw rek di wàcc ko gaynde yi di korko nopp yi di la génne gi naan ko nii benn bu jigéen gi ne benn bu yaa ñàkk cop waay ne nga asafara mu ne non nopp yi ñi xamuñu waay. Barham mu ne as gars yi di asafara xëy na bi rek waa ji génn asafara ka waru asafara xëy na bi génne mu ngi dem génne ba ci biti ne eh gaynde daw ko ci kër imam war jiite imam ba ca ci jumaa ja génn gis gaynde ne gaynde dawal dugg ma ne voilà ñii ñu xam waaye ñii xamuñu waaye bàyyi ba ko yow xamoo bàyyi moo tax bàyyi ko yëpp nga xamoo ko kii bàyyi kii ne mooy na àddina yëpp pour l'islam li xam ko kenn ba ko jaa xadimu ko
Wali laka al-asfar.
li bekke min kanto bi sinin wal xawluxu bi yëfin li ko min doona wa maqsidi ah bari kii xam na xaqir yubashiru Ah Abu Jahl.
Faman haraba fa rabbuna bil wayli. La ilaha illallah.
Wa firal qabluhu wa Namrud. Waaye kii daal xoolal gars yi man ku ne ingama Cheikh Ibrahim laaj ma ak laaj ma Abu Jahl wa firal qablu fa jaar moom, laaj ma Abu Jahl fa jaar moom, ak Firawna njëkk ba fa jaar moom, laaj ma Abu kan Namrud mi tey Namrud jëm Ibrahima, Firawna jamono yonent Yàlla Muhammad, moo Firawna jamono Moussa, Abu Jahl jamono yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi na ne kon maa yonent bi loolu firi maa ne ko yonent bi, maa ne ko Ibrahima, maa ne ko Moussa, am naa lay ci loolu bàyyi ko wax.
Yëpp bàyyi ko wax. Lépp moo ko wax.
Bàyyi ko bind fa la ko wax.
Lillaahu
Bu yow ba loolu moom di dégg ko pare dana li gën a garaaw. Bàyyi dafa wax yonent bi xam ne moom ci asal bi Yàlla mu tukki, bàyyi rek maa ngi soog di tukki, xam ne mooy tukki ci asal laa ne moom asal sax dafa tëdd te comme képp lu waay bi ci loolu dégg loolu baax yaa ko wax de te loolu dafa dëggal taxqiq la. Xad ahbabtu xatta araniya wa rabbi lam yaxal makaana. Waaye li nga koy waxee ni mu koy gëm nit mën a gëm ci li c'est pas moo tax ay inga c'est vrai man bàyyi di la yëngal xam ca asal boobu Yàlla bi dugal dara soo ko déggee daal subhanallah subhanallah te subhanallah bu leen napp xam subhanallah bii seen ñaan Yàlla rek.
Yàlla may li daal.
Ah, Yàlla may lii seen ñaan la xam nga bàyyi dëkk yi daw sa tàq ma de wala boobu la bëgg naas bi ndi nga ma ci wilaayatu jaawar nii ñëw ci xilaafa gi fi bàyyi dëkk wa jaawari nii bayta waaye nga ne xanaa wuy gars yi ko lii Ba jawar nii bayta ñu ne bàyyi mbir ci bàyyi leen bàyyi leen badali muhayyau habali misaaluhu wa man naala sirra Mustafa akasara samta.
wa
Léegi nag gars yi bu ñu bëggee inkaar dañuy wax ne ana ana laysa huwa aha Yàlla na ana laysa huwa laysa huwa. Yéen du mu ne ana ana laysa huwa. Cheikh mu ne ana ana laysa huwa. Baye mu ne ana ana laysa huwa. Ba kon bàyyi sang ne boo ana ana du wax laysa huwa nag bàyyi ko mu wax rek noppi gi bàyyi noppi woon rek li xam nga boo gisee bi ñu bëgg inkaar dañoo war a sax dafa bëri wax. Ah taalibe day wax rek moom day wax rek bi pita pata waaw doo wax moo tax. Waxal intérêt moom boo waxee feeñ. Wax rek feeñ léegi waxal. Génne wax de parce que boo waxee gars yi sax doon de. Ah gis nga sëriñ si nëbbatu ne kii saagu leen waxu leen ngay wax rek waaw dara daw dugg ci mbir yi rek moo tax kenn saaga waaye ku génne wax ngay saaga la ku bool ñun daal Muhammad boo Cheikh Tidiane boo Cheikh Ibrahim jullit la. Léeg-léeg ma dégg benn ma ne man sëñ bi moo dafa baax moom la kii dugg ko ma dafa ragal dafa dugg ci néeg dëkk dëkk rek muy wax rek gars yi saaga. Waaw dafa maandu fa nañ bàyyi yooyu jamono bi ko ñu saaga la ku génn wax ñu saaga la waaw waaye nag waaye waxal rek ñu saaga la garawul waxal parce que wax qulu xaqa walaw ala kaana murran. Ñu ngi leen gëm leen ndokkeel baax di sant Yàlla bu baax di gërëm Cheikh Islam bu baax nag Cheikh Ibrahim bu baax waaye di gërëm Cheikh Tidiane ñu ngi gërëm Cheikh Tidiane ngir xale si faytuhu yaa ngi dégg kaful siwa min kaf Cheikh Tidiane ana rajulaha min qaaf ila qaaf Cheikh Tidiane ana bil waadi wa nas kulluhum bil waadi Cheikh Tidiane dafrtu dafatan من حضرة الغيب فصار أولي آخر وآخر أولي وجسمي كلي وكلي فالشرط أنا هو وهو أنا فمن حيث ولا من حيث أنا فإن ساك لو سألتني ألف ألف مسألة لا تجاري إيش شفت المصدر لو شفت من جميل ما نقص من جميل mooy lay am Cheikh lii la wax rek ku inkaan inkaan lii kii mooy Cheikh Tidiane kii ku koy inkaan safara nga jëm. Maa ngi gën ci Yàlla subhanahu wa taala Cheikh Tidiane ku ko bay lu ñuul ca weer safara nga jëm luy ñuul ci nag billahi lasi laa ilaha illa huwa bu tay ku ma boof mooy Cheikh Ibrahim te moo ko bind tamit moo ko bind tamit mën naa lay de bàyyi boof foofu ci bu daje taxaw soo dee bëgg a dugg bàyyi na foo jógee taalibe kan bokk foo wax turu bàyyi keroog moo tax saa yu nii dëgg la parce que saa yu boo tukkee taalibe ngay doon bu ñu sax nga nekk taalibe keneen waaye ku tukkee nekk taalibe bàyyi taalibe bi demal taalibe bàyyi lay rek xam nga bàyyi nga ne ah man taalibe bàyyi rek ngay farlu waaye booy taalibe keneen la comme ko sakku moo tax ba ne wajjoo bi fa yaa fii fil maarif lam trop wa qad qata'tu an darki lépp daal di fa ilay naas dal mu taxa nabiya. Waaw ñu doon Cheikh Ibrahim ñun suñu waay de dafa neex a wone jëkkër ju mag ju ma jëkkër la am na dépense bu doy am climatiseur yu neex am la yu nooy am ay boisson yu sell mission baa ngi taxaw laxman mu xaddata laxman mu xaddata laxman mu xaddata moo tax bàyyi ay bàyyi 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 dafa wax ne man bàyyi siiwal ne bu la yonent bi.
ألا فاشهدوا أني أحب محمدا وأبغض كفرانا كنار تلهب.
Waaw taxawal fii waa gars yi du ngeen wax li may wax nii Allah bàyyi ngay annoncé ba xam bi dama ne man Cheikh Ibrahim uhibbu Muhammada waaw xaral fasadu nag day uhibbu Muhammada fasadu maa bu yonent bi seede leen ko waaye maa bañ say say te doy te lahab Mooy maa bañ safara say say yii fii buy digal si ñuy tama ko bañ. Nii nit bañee safara, safara bu tàkkee jër nga dugg ci bi may lakkee ni ñu bëgg a génnee. Xam nga léeg-léeg nga gis benn bi pétrole wala essence ba gars yi taal ko, gis nga ni muy toogee pour génne ci. Bàyyi mooy man noonu laa bañee yii. Uhibbu.
ألا فاشهدوا أني أحب محمدا وأبغض كفرانا كنار تلهب.
Lu tax loolu?
أحب إلي من وليدي ووالدي ونفسي وأهلي بل مالي سيحسب.
Wa nafsi. Waaw, bi wax ci lii. Ñun daal ma xam taxaw màgg wax saa bi na leen du ngeen am ngëm Yàlla mukk du ma gëm leen seen bopp ak seen ndey ak seen baay ak seen lépp. Xam nga ne xataan nag yaa ngi sama ak sama baay waaye sama bopp nag mu ne ko Omar demal gëma boobu. Man ñëwaat ci woon ah tey nag yaa ngi sama baay ak sama yaay ak sama bopp bàyyi yooyu yàgg moom waxat ko.
أحب إلي من وليدي ووالدي.
Lii mooy lan? Maa ngi yonent Yàlla ma moom ma gën a sama waajur gën a samay doom. Demal.
ونفسي وأهلي بل مالي
Moo gën a sama bopp. Moo gën a sama ñooy ñëpp taalibe bi. Sama alal ji ñu koy essayé moom moo gënal alal bi.
أحب لذات الله حقا
Allahu akbar. Maa bëgg jëm Yàlla di koy ji nag.
أحب لذات الله حقا وإنني
Ci dëgg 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 day nag man Cheikh Ibrahim.
حلالي إيماني ونهدي.
Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Islam ay Niass jërëjëf. Waaw, toole tuuti. Waaw, dañu am gan. Waaw, dañu am gan tey. Waa bàyyi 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 non bàyyi. Dañu am gan. Surtout Cheikh Ibrahim. Doomu Aseydi Quraysh. Quraysh nag ibnu Cheikh Islam ci doomam la. Quraysh bi nga xam ne yàgg ñoo dig ba seet suñu caadara waaye man dina këram ba tey maag cam kii mu doomam la moo ko jox. Kii sëtu baay la. Kii sëtu baay la, sëtu baay, sëtu baay. Yéen lu ngeen def sëtu baay mooy lan? Ah, am sëtu baay sax am sëtu baay ci baay kii ku ko jóg de ma dama ci mu xadama ba rek baram ñu ko jóg baram ko jóg kon sëtu kan kii dafa am problème léegi ngeen déglu ko. Dafa am ci liggéey bu rëy bu nekk. Suñu doom, suñu jarbaat, suñu soppe bàyyi Jibrilu moo ko fënd Jibril Diouf. Démb sax maa suñu waxtaan maam moom moo tey daañu waxal. Kii moom xam ngeen ko, jabar bu sell bi nag, borom mbaxana mu rafet bi, borom daamina bu sell bi, borom xam-xam bu rëy bi, di ko tedd ku set ku sell, borom xam-xam bu rëy mu ngi nii dem ci xadra Yàlla subhanahu wa taala. Ma ne ku am bàyyi ba amee Cheikh Tidiane ku benn de Cheikh Tidiane bu amee ku benn de bàyyi ba amee ku benn de waaye sama yaay imaam yi bu amee ku mel ni kii di borom xam-xam ñëpp a xam ko ci fii toogal yow bul ñëw. Du sa wax. Dégg li wax. Dégg li wax. Dégg ko de. Fa woon boppam. Delloo sa tuuti na. Moom lépp la jox Yàlla, lépp. Lépp jox Yàlla. Damay jox su payet moom da ngeen ko dégg kàddu mu wax boppam. Macha Allah, war na ma ay photo léegi. Dem na ci ima, dem na ci suñu xalifa. Parce que suñu xalifa nag ba taalibe bi. Imam nu tudd Cheikh Mouhamadou Mahi al Khalifa xaadimul umma. Toog naa ak moom jotaay ba rafet moom ak président diw du ko tudd ma feeñ ñëw mu ñëw moo koy wax boppam. Photo yaa ngi war na boole mu doon photo yi ak jaar-jaaru waaja. Xëy na dafa am lu bëgg Sénégal xam ngeen ko léegi. Sénégal ñu ko xëccoo bëri nañ. Waaw, mais Sénégal ñu ko xëccoo bëri fu nekk. Ku nekk rek ñu ñëw. Tey jii amoon nañ rendez-vous ci président nu mu tudd Thione. Waaw, moom Thione ñaa waroon na fi ñëw muy cadre bi tey. Ñu ba ñu ngi contacté naan dañu yónnee cadre bi waaye ñun moo fi njëkk. Ah, ku njëkk nag bu giir wéy.
Sëriñ Jakkalante.
Boo doon jël lu bëri.
Ne ko Sëriñ Jakkalante.
Jërëjëf. Aywa, maa ngi jox sëtu Cheikh Ibrahim.
Mu ne mbooloo bi borom xam-xam la, xale la, waaye mag la ci mag ñi. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ziar, di ko ziar, di ko ndokkeel ci maamam bi tëdd jóge nga xam ne boobu léegi moo ñu waxtaane fii. Asalaamaaleykum jaajëf Cheikh Ibrahim, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim, ghayril maghduubi alayhim wala ddaalliin. Amiin. Alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad Sayyidil awwaliina wal aaxiriin wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Wa radiyallahu ta'ala an saahibil xatmiyati wal katimiyya Abil Abbaas Ahmad ibn Muhammad at-Tijaani wa an waarisi sirrihima Aba Isxaaqa Cheikh Ibrahim ibn Alxaaji Abdullah At-Tijaani al-Kawlaxi. Alhamdulillahi, baabul hamdi maftuuxu, wallahu bilhamdi mahmuudun wa mamduuxu, walhamdu minhu lahu walmadxu minhu lahu, fadxul alayhi, fadxul alayhi bihi wal baabu maftuuxu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax jërëjëfe Baay Ñas. Waxuñ ko ci ngelaw ni rek. Wax dëgg Yàlla, li fi rot tey ci ay maani ak adab, li Baay wax ne ruuxul adab li ma xawa min xikamin wa adab, rot na fi tey. Maarif ci waxi Baay, ci waxi borom bi subhaanahu wa taala. Xam nga dañ ne, nee nañ firi, am na ku firi alquran ci qaala rajulaani, am ku wax ne man xam naa ku firi alquran ci qaala rajulaani, te loolu feeñ na fii tey. Kon sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, man mii maa gën a ndaw ci payeb Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu, ak samay at yu tuuti, ak li ma gisagum ci bindam Baay, ak liñ xamagum ci Baay. Yaa ngi ci yooni Baay, yaa ngi ci Baay, yaa ngi xamle Baay, yaa ngi leeral yooni Baay, yooni Cheikhu Tidiane, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhanahu wa taala. Loolu moom man seede naa ko. Di leen di ndokkeel yéen taalibe yi. Dëgg la, maa ngi fii soog a ñëw, te dama doon dégg rek, waaye man lépp lu ma dégg, il faut ma ñëw ba gis. Su ma gisee ci laay mën a wax. Sant Yàlla boo xam ne amul fu mu yem lañuy def. Li Baay waxoon: idaa nsarafa alwaawuuna an dafni jussati baqiitu bi ahyaa. Xayaat boobu mu ngi am te feeñ na ci jotaay bi, feeñ na ci jotaay bi. Wax dëgg Yàlla, dem ngeen ci zaat al aliya, wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci Cheikh Tidiane, ñëw ci Baay, di dem di seyr seyr al abad. Te wax dëgg Yàlla, lu leer nañ ngeen fi wax ci xaqaa'iq yooyu. Baay ay temps dana waxee ci man ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu ku mahjub boo déggee Baay dox na, ah, Baay li muy wax fii. Waaye yéen loolu jaaxalu leen, Wal kullu minul kull, kii mooy kii, kii mooy kii, kii mooy kii. Waaye naka nga koy ràññee? Léegi laay wax ne kii saaga Cheikh Tidiane saaga na boppam sax te xamul, parce que boo xamee Cheikh Tidiane dëgg-dëgg xam na ne mu ngi ànd ak Cheikh Tidiane te mu ngi saaga boppam. Kon dafa war a ñëw ci ku mel ne sang Barham Ndiaye mu dimbale ko, teg ko ci yoon ba mu nekk nit ku baax. Parce que Cheikh Tidiane radiallahu anhu moom dafa nekk loo xam ne képp kuy nokki rek war nga kaa delloo njukkal. Lu ñu waxoon fii xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tëddaan ba yow bu wàccee tànkam yi naan alhamdulillahi alladi radda alayya ruuhi. Li ngeen wax ne Cheikh Tidiane moo wax foofu dëgg, man dëggal naa ko. Xëy na keneen mooy toog ne lii du dëgg, ñii dañuy wax lii, dañuy wax laa, waaye demal ba xam ndax loolu dëgg la. Te loolu boo ko bëggee xam, jaaral ci ñu mel ni sang Barham Ndiaye ak ñi nga xam ne lokk nañ loolu te xam nañ ko. Loo xamut doo ko mun a wax. Suukar boo ko mosut doo xam lan lay saf. Xorom tamit kadaalika, kaani kadaalika. Kon sant Yàlla beneen yoon. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di wax ne seen jotaay bi ñëw nañ fi, waaye ñu ngi leen di xamal ne bii du doon suñ dernière fois. Dëgg la, bàyyi am na ay mbind yu fi bàyyi, am na ay wax yu fi bàyyi, am na ay ñoo xam ne xamal na leen ñu ñëw di xam ne, waaye buñ ñëwoon fekk fi sang bii di wax leneen lu dul loolu, te li muy wax da kaa wóor, da kaa xam, da kaa maîtriser. Parce que boo ko dégloo xam naa ne kii li muy wax, parce que lépp lu mu wax dana leen xaaral ma lay, xaaral ma lay ko. Te loolu sanadu la qiila man shaa ma shaa. Kon képp dingat baaxul, lépp loo xamul rek noppi ci. Soo ko mënul dem uti ba xam ko, noppil, noppee loolu bu ci wax. Te li ngeen di wax fii lu leer la. Man de su fekkee am na ñu ñëw fii yëf yi di lënt ci ñoom, leerul ci seen bopp yi, wax dëgg Yàlla man leer na sama bopp. Xam naa ne li bàyyi nekk, li bàyyi indi, loolu mu ngi fii. Loolu laa fi dégg, loolu laa fi gis. Nekkul ne bañ demee jàngi, jàng nañ arab ñëw, waaye ba ñëwee tamit xam nañ ne arab yooyu du dara. Il faut nga dugg ba xam Baye kan mooy Baye. Boo xamul Baye doo mun a layal Baye, doo mun a layal Cheikh Tidiane, doo mun a layal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo xamul xaqaayiq yooyu, waxi Baye doo ci mën a dégg dara. Mun nga firi nag arab, mun nga firi arab, te boo ko firee tamit laa bas, waaye tamit dana la dugal ci bu nit waxee xaqiiqa mu nekk lu nekk dëgg, nga ne lii li muy wax nii du dara, te fekk loolu mooy dara. Wax dëgg Yàlla, alquran li ci nekk yëpp pour mbindee fii rek, te li muy wax mooy jaam bi, jaam bi lay waxal. Ruux wal jismu wal qalb. Kon sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay wax jërëjëf. Nekkul ne lu ñuy sànni nii la rek, Dañ la kaa jox parce que danga kaa yelloo. Jërëjëf yi ñu lay wax, danga kaa yelloo. Di leen di ndokkeel yéen bu baax, di leen wax ne jàpp leen ci te xam leen ne yéen a ngi ci yoon wi. Te ku gis jotaay bi gis ne ndaw yee ci ëpp, te lu ndaw ëpp rek xam ngeen ni ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon alhamdulillahi maratan uxra. Jazakumullahu anna kulla xayr. Jazakumullahu anna kulla xayr. Wax ji bu guddee ak bu gàttee yëpp mënuñoo wax lu ëpp li ngeen fi wax, parce que lépp lu ñu wax rek dañuy jaaraat ci li ngeen waxoon fii. Waaye ci buntu sant ak buntu ngërmaane ñu xam ne alhamdulillahi rabbil alamin, mustaqbal hadihi al fayda mu ngi ci jàmm. Ëllëgu fayda bi moom mu ngi ci jàmm. Bu ko ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne seen baay wala seen maam moom la ko Yàlla jox faydu bi, buñ ko jëlut yóbbu ko tamit, ñeneen ñi danañ ko jël yóbbu ko. Moom day dem. Njaay, Siise, Ñaas, Joxaane, ñëpp a yóbbu yëf yi. Bu yóbboo ku nekk góorgóorlu rek nga bokk ci ñuy yóbbu yëf yi. Baay moom mu ngi ci ñëpp, Cheikh Tidiane mu ngi ci ñëpp, ñeneen yi mu ngi ci ñëpp. Waaye dafa am alxaas, ay xusuus yoo xam ne Yàlla da leen a jagleel. Te Cheikh Tidiane gis nañ ci Jawaahir Maani mu wax ay wax yu rëy ci koo xam ne dafa weddi faydu ak saaxib faydu ak waxi borom faydu. Maanaam nga bàyyi ay waxam di dem di uti waxi keneen koo xam ne minal mutaqaddimin aw minal mutaqaddimin, nga naan ñooñu laay déglu seen wax, waaye ñi fi nekk nii du ma déglu seen wax. Loolu boo ko waxee rek juum nga. Te dem na ba ne kufur la sax.
Mislu kaman a'rada an nabi samani.
Dem na ba ne kufur la. Kon ñi fi nekk foo nga déglu seeni wax, nga ànd ak ñoom ñu gide la, loolu moo lay jëriñ. Boobaa kunta musaddiqan siddiqan. Kon jërëjëf. Jazakumullahu anna kulla xayr. Ñu ngi ñaanal mbooloo mi, di la ñaanal yow Yàlla guddal sa fan wala wéral say cër ñëpp, mu may leen jàmm, may leen xéwal, ñu ànd ak yow ci liggéey. Parce que buñ gisee lii xam nañ ne humanité bi ngay liggéey rek. Te Baay dafa wax ne humanité bi moo ko tax a jóg ak jàng damm-damm yi. Aw jadani xaqan li jabril kasri. Wax dëgg Yàlla am na ay damm-damm, am na ci diine ji, am na ci tariqa bi, am na ci fayda. Te loolu laazim mu am ñoo xam ne dañuy jàng damm-damm yooyu. Te yooyu Yàlla def na la ci kanam. Yal na Yàlla dëgëral taxawaay. Ba ñuy ñëw fii préparé wuñ loo xam ne dañ koy wax, waaye lii Yàlla moo ko génne. Shu'unun yubdiha la shu'unun yabtadiha. Mbir Yàlla moom mbir yi muy feeñal la, waaye du mbir yu muy sos léegi naan léegi day xaar yi, déedéet. Lii am na ba amoon na. Kon ñun ak yéen ñoo bokk mbuus, comme ni ko olof yi di waxee. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla barkeel mbooloo mi. Maa ngi ànd fii ak sama wëllëre, sama xarit, sama doomi tànta, mu ñëw ànd ak man, te moom mbëggeel li Baay rek moo nekk ci xolam. Baay rek la bëgg. Ba ma xamee ba léegi teewoo moon, parce que sëti Baay dafa xam Baay ba pare mu door a ñëw téye. Moom sax nee na ba mu nekkee ci école bi dafa teel a téye kurus dem tarbiya rek ak yooyu. Am benn waay boo xam ne da ko daan romb rek, ah waa ji nekkul ci dara yi nangam nag. École bi weesu ñu dem ku nekk ñoom ñu jàng ba am ay diplôme. Nee na dafa jékki-jékki rek dajeeg moom ci pont foire bi atam benn at rek, waa ji téye ko ci loxo rek, maa ngi lay wër boobu ba léegi, baal ma àq.
Ah, mu ne ko lu tax nga may baal àq? Mu ne ko parce que damaa dem nekk taalibe Baay tarbiya, ma xam ne yow ci li nga nekkoon dëgg. Di nuyu bu baax salaam doom yi suñu bàyyi Cheikh Ibrahim Mouhamed Zeynab, nuyu mbooloo mi yëpp, di wàccee ku nekk wàccuwaayam, di ko yéegee tamit yéeguwaayam, di sant sëriñ bi bu baax, wax ne wax dëgg Yàlla Cheikh Quraysh ñëpp waxoon na ne dana fi ñëw, waaye dafa mel ni ñëw na, ñëw na. Waaw, parce que alhamdulilah daal, parce que yéen xam ngeen bu baax liñ bëgg a wax ak liñ bëgg a wax. Xol yi moo fees ak kontante. Bëgg nañ leen ngir Yàlla, bëgg nañ sëriñ bi ngir Yàlla. Yàlla nañ Yàlla boole gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Jërëjëf, maa ngi fàttali bel o jigéen ñi kenn ku nekk booy ñibbi gàdduwaaleel benn pak. Kii jaay paquet ma nga fay dina xaar yéen ñëpp. Moo xaddami cinq lay ne wax kenn kon cinq. Seeru nag cinq yëpp boo paree ay moto ay 6000 la sax. Yéen tamit képp kenn ci yéen nañu bàyyi yóbbaale pak parce que maa ne yéen lay xaar fële. Bel o bi nag maa ngi publicité lool, waaye nag duubal sama ticket man, waaye gannaaw étiquette man boo xam ne man maa koy moom. Bii bu jàmbur la, waaye maa dama ubbi benn magasin pour uniquement pour loolu. Wax naa leen pour jaay ndox rek nag. Voilà, ma nga magasin bi ñëw gis ko. Macha Allah, gaa yi ñëw nànk nànk nag, moo gën a neex ci ndox yëpp nag. Xam nga waa xar yaa ngi benn jox ko ni ma mos loolu kay jur wax kéemaan Yàlla ma voilà très bien. O góor a góor wallaay wala ko foo kaana aswal may wajana mi ne may kusin xayib. Kon ñu ngi koy ndokkeel baax, sëriñ bi wax na loolu. Benn boobu ma nga ne gars yi ci yoon bi bu ko kenn romb nag, waxuma romb, waa man koo romb, waaye booy romb romb jëlal la benn paquet romb romb tout le monde nag. Yéen ñëpp yéen lay xaar. Ma nga fële nee na ma dafay indi ñaata kii 300 pak la indiwaale beneen bu demee ngi jox mi jënd ko ngeen sax mu ngi fay yéen xaar. Voilà, benn eau du sama ticket, waaye naa incha Allah danaa góorgóorlu ba defar ko sama bos bopp man. Te loolu laa bëgg incha Allah. Matériel bi ko jënd na dégg naa cher na, waaye dara dara Yàlla ko joxe, ne ko am Yàlla na ko jox rek, ñu ko duñ ko Yàlla jox na. Jërëjëf, maa ngi jox kaddu gi suñu soppe, suñu xarit, jaam Yàlla bu set bu sell, mu wax ci wàllu benn wàllu mooy tamit benn wàllu.